والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
لا إله إلا الله، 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 لا إله لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من أعظم أعياد الإسلام، والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهما وزيادة 3 أيام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه له ولا نذير له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله بالغمة. أصلي وأسلم على سيدنا محمد الذي زكى الله لسانه فقال: وما ينطق عن الهوى، وزكى بصره فقال: ما زاق البصر وما طغى، وزكى جليسه فقال: علمه شديد القوى، وزكى خلقه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. أصلي وأسلم على المصطفى، أصلي وأسلم على البشير النذير، أصلي وأسلم على من جاءنا بالآيات والحكم، أصلي وأسلم على سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم، وعلى آله الأتقياء وصحابته الأصفياء وعلى التابعين الفضلاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اللقاء. أما بعد. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla mi nga xam ne li neex yépp moom la, xéewal yépp ci moom la jógee. Yàlla wax na ci Alquran ne: wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Mu ne lépp lu ngeen am ci neex-neex, ci ay xéewal, xéewali alal la, xéewali doom la, xéewali jabar la, xéewali kër la, xéewali postu la, mu ne xéewal yépp, Yàlla mu ne fa min Allah, mi ngi tukkee ci Yàlla. Léegi nag lan moo ci war jaam bi? Mooy mu sant Yàlla. Alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla ci xéewal yi nga xam ne gis nañ ko ak xéewal yi nga xam ne gisuñu ko. Doomu aadama bi xëy am wér, xéewal la, parce que moment bi nga jóg di doxi sa soxla, am na koo xam ne mu ngi ci hôpital bi. Kon war ngaa sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo la may nga jóg doxi sa soxla. Waxtu wi nga xëyee am dépasse jox ko sa jabar, da nga cee war a teg alhamdulilah, parce que moment bi ngay joxe dépasse am na koo xam ne amu ko.
Waxtu wi nga xëyee eewoo sa kër, da nga war a sant Yàlla, parce que am na koo xam ne eewowul këram. Moo tax Islam di la fàttali ne la, est-ce que yow jaami Yàlla bi, yaa ngi sant Yàlla ci xéewal yi mu lay defal? Gannaaw boo bëggee sant Yàlla, Islam di la jàngal naka ngay sante Yàlla. Est-ce que sant Yàlla bi da ngay wax alhamdulillah rek, comme ni la nit ki di defalee teraanga nga ne ko merci? Non, non, Yàlla kenn du ko wax merci. Yàlla boo koy sant, da ngay fexe xéewal gi mu la jox nga utiliser ko ni mu ko bëggee moom Yàlla. Yàlla jox na la xéewal yi wér, mais wér gi yaram boobu ci lan nga ko utiliser? Wér gi yaram tànk ci la bokk. Bi nga déparé foo jëm, est-ce que da ngay defar mbokk? Bi nga déparé, est-ce que yaa ngi dox lu baax? Bi nga déparé, est-ce que yaa ngi liggéey? Waaye xëy rek jël sa tànk, doxoo dara lu am importance, ñu ne la santoo Yàlla ci xéewal yi tànk bi mu la may. Yàlla may na la bët. Am na ñoo xam ne ñi ngi takk lunette pour gis, yow takkoo lunette. Mi yóbboo. Yàlla mu ne loolu xéewal la, maa ngi xool lan ngay xool yow. Est-ce que lu baax ngay xool? Li ngay xool ci sa téléphone, Yàlla mu ne maa ngi koy contrôler. Yàlla may na la xéewali wax. Am na ñu muuma, mënuñoo wax, mais li ngay wax lan la? Est-ce que yaa ngi wax lu baax? Est-ce que yaa ngi tudd Yàlla? Est-ce que parole bi ñu la jox matee nga ko? Est-ce que li ngay wax du indi fitnaal nit ñi? Est-ce que li ngay wax du jaxase nit ñi? Est-ce que li ngay wax du taal réew? Est-ce que li ngay wax yaa ngi koy contrôler? Yàlla mu ne ba léegi man maa la may xéewal boo xam ne xéewali làmmiñ la, mais maa ngi xool est-ce que da nga sant Yàlla ci xéewal googu noonu. Kon ñi ngi sant Yàlla ci xéewal yi nga xam ne moom Yàlla wax na ne wa in tauddu, wa in tauddu ni'matallahi la tuhsuha. Nee na doomu aadama bi su fekkoon dafa xëy di compte xéewal yi ma ko may man Yàlla, Yàlla mu ne mënu ko. Maa ko defal suuf mu dal, ma tàllal ko suuf mu ci mën cee dëkk, mën cee tabax. Am na montagne yoo xam ne kenn mënu cee tabax, Yàlla mu ne konteel benn xéewal. Ma jël asamaan mu nekk mbaar, léegoo léeg mu taw nga jëriñoo ci taw bi, léegoo léeg mu tàng nga weer sa yére, léegoo léeg mu lëndëm nga nelaw, léegoo léeg mu leer nga mën a dox. Yàlla mu ne xoolal xéewal boobu, kan moo mën a concurrence ak man Yàlla? Kan moo mën a concurrence ak man Yàlla? Ñi oote ne man nañ, est-ce que mën nañ loolu? Yàlla mu ne doomu aadama yi, xool leen ci xéewal yi ma leen defal ni mu bëree. Waaye bu ngeen doon compter xéewal yooyu sax mënu leen ko compter, waaye est-ce que yéen a ngi may sant? Kay nga gagné benn marché 300 000, nga ñëw ci jumaa ji di julli, Yàlla mu ne santoo ma. Da ngay génnee ci xaalis bi nga def ci loo xam ne dana neex Yàlla, parce que ashukru min jinsi ni'ma, sant Yàlla day jógee ci jëmmi xéewal bi. Ubbi nga sa armoire, fekk nga fa 10 xaftaan, nga ne xaaral ma jël ñaat ñett yi jox ko koo xam ne amul sax ñaari xaftaan. Boobaa yaa ngi sant Yàlla. Waaye madame, paaseel mu gën a rafet, santoo Yàlla ci xéewal gi. Gañe nga xaalis, xaalis boo xam ne Yàlla moo tax nga gañe ko, gañe nga marché. Même bu dee 1000 francs la, Yàlla mu ne jox ma 100 francs yi, waaye jël yëpp yóbbu sa kër. Madame, dencal sa dëkkandoor ni mu fanaanee xamoo ko. Xéewal gi la Yàlla may yow rek la laal, mais tiir gi laalul ñeneen ñi. Ba léegi Yàlla mu ne est-ce que sama jaam yi ñi ngi sant Yàlla ci xéewal yi ma leen di defal? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na mu ne wallahi laa yumin, wallahi laa yumin, wallahi gëñ naa ne gëmul Yàlla, gëñ naa ne gëmul Yàlla. Ñu ne ko kan la? Mu ne ki nga xam ne dafa reer ba suur, fekk dëkkandooram mi ngi fanaan reerut. Nga reer ba suur, fekk ki nekk sa pegg moom reerut. Mu ne wallahi laa yumin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne mi ngi gëñ ne kooku mënta am iman. Solidarité bi ñu islam di jàngal mooy dimbalante, wa taawanu alal birri wa taqwa. Est-ce que nit ñi ñi ngi laajtante seen biir, diw gëj nañ koo gis, est-ce que mi ngi ci jàmm? Mag ñi dañ ko daan def, diw gëj nañ koo gis, est-ce que mi ngi ci jàmm? Est-ce que ñu ngi bàyyi xel feuille de route bi nga xam ne moom la islam tëral ne buñ ci jaaree problème dootu am? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne 50 maisons yu nekk ay dëkkandoor lañ. Xanaa kon adduna bi ay dëkkandoor lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla, Jibril dañu di ma dénk dëkkandoor ba ma yaakaar ne sax dafay donn. Jibril dañu di ma dénk dëkkandoor, sa dëkkandoor, sa dëkkandoor, ba ma yaakaar ne sax dëkkandoor yi dafay donn. Mais doomu aadama, sa appartement bu nekkee nii, appartement am nekk nii, ay dëkkandoor ngeen. Sa kër bu nekkee nii, seen kër nekk nii, ay dëkkandoor lañ.
Léegi nag islam di la jàngal mu ne naka ngeen di rafetalee dëkkandoor yooyu noonu. Bi ci njëkk mu ne dee leen dimbalante, dee leen dimbalante. Loo am fexeel sa morom am ko, loo xam ci lu baax fexeel sa. Mu ne li ci gën a am solo nag mooy boo gisee lor di ñëw, gaawal nga avertir sa mbokk ne ko moytul kat nangam. Islam tëral ay règlement yoo xam ne yu leer la, 1, 2, 3, 4, ne la yow jullit bi dafa am lu la war, am loo xam ne waru la. Jigéen ñi am na ñoo xam ne mën ngaa sëy ak ñoom, am ñoo xam ne mënoo sëy ak ñoom, islam interdit na la ko. Am na ñoo xam ne sax mënoo leen a takk. Alal ji mu ne la alal ji def laa lew, alal bi lew la, pour mu effacer jaahiliya. Naan yi bëri na, waaye naan gi war nga koo naan, naan gi waroo koo naan. Kon islam wax na la li nga xam ne moo la war, waaye wax na la li nga xam ne waru la. Tegal la ay ponk. Bi ci njëkk mooy ashhadu an laa ilaaha illallah. Ñu ngi ciy sant Yàlla, bëri na ci réew mi, ñi ci ëpp wax nañ ko. Nga gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bi ci topp automatiquement mu ne la wa iqaamati salaat. Ñu bëri taxawluñ julli, te julli dafa am solo. Yowmal qiyaamati, bés penc, dernier des jours bi nga xam ne dana taxaw, am na ñu ko gëmu nag, waaye dana taxaw. Bés bu jafe la, bés bi nga xam ne papa day daw doomam, nijaay day daw jarbaatam. Yawma yafirul maru min axi wa ummi wa abi wa saahibati. Bés boobu lañ wax ne li ñuy njëkk a réglé mooy julli. Bu julli bi rafetee ñu ne garaawul, gannaaw julli bi rafet na, yeneen i garaawul, bàyyi leen ko mu jàll. Waaye mu ne bu julli bi yàqoo, lépp yàqu na. Wa iqaami salaati, ñu bëri dañoo négliger julli, te julli dafa am solo. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari. Nee nañ julli dafay interdit ñu yu ñaaw yi du agsi ci yow. Inna salaata tanha, da lay tere booy julli lu ñaaw bu naree ñëw sax, julli gi mooy jar sa diggante ak moom. Inna salaata tanha. Yàlla waxaat ci alquran ne xaafizu ala salawaati. Ñu ne li nga déggee ci aaya bi mooy ne boo wattee julli, julli wattu la. Gis nga téere yi ñuy takk ak saafara yi ak xambu yi, am na lu ko gën a garaaw foofu, mooy leen mooy julli. Yàlla nee na boo wattoo julli, ma wattu la. Xaafizu ala salawaati. Essayé li ma la wax: suba nga julli, tusubaar nga julli, takkusaan nga julli, timis nga julli, géey nga julli, ku la tëkku na dem fu ko neex, du la mën a dara, parce que julli gi mooy taxaw défense ñeel la. Wax yonent bi laa lay wax de. Alquran mu ne xaafizu ala salawaati. Borom xam-xam bi ne li ma déggee ci xaafizu mooy boo wattoo julli, julli wattu la. Nooy wattoo julli? Mooy ngay julli. Booy julli nag, julli bi mooy jaar sa diggante ak lépp loo xam ne ñi ngi ko bëgg a def ci lu ñaaw mu agsi ci yow. Julli taxaw baare loolu, julli taxaw baare loolu. Iqaami salaat wa itaayi zaka, ak génne asaka. Bokk na ci Yàlla digle mooy génne asaka. Baykat yi, islam wax na ak ñoom, waatu xaqahu yawma xasaadihi. Nee na kii bay buy góob rek na génne. Waaye boobu du góob dugub, góob mboq, góob nangam ak nangam, jël yëpp rek denc ci sàq bi, fàtte nga asaka yow. Waatu xaqahu yawma xasaadihi. Milliardaires yi nekk ci Sénégal ñëpp, buñ génne woon asaka, pauvreté jeex. Xanaa xamoo ne problème yi nit ñi di dund, islam wax na ko, nee na ñi am buñ téyee, ñu ñàkk dañ leen di agressé, parce que ñàkk bi su bëree rek bantis mu bëri. Waaye buñ dimbalante woon, xaalis yi ñu denc ci banque bi, denc ko France, am na ñu ëppale, am na ñu am Sénégal ba jël seen alal ji di ko denc ci bitim réew. Te islam wax naa ñoom ne leen wa fi amwaalihim xaqun li saayil wal mahrum. Seen alal yi am na ñoo xam ne am nañ ci xaqa, Yàllaa leen ko jox, waaye nag bañ nañ. Itaay zaka, génne asaka dafa am solo, ndax génne asaka day yokk alal, waaye ñàkk koo génne day wàññi alal. Wa sawmu ramadan, ak weeru koor, wa xajjil bayti, aj soo ko mënee. Kon islam yi ngi noonu di wax ak ñun, digal nañu ay yëf, waaye tere nañu ay yëf. Bokk na nag ci gëm Yàlla mooy nga def li la Yàlla digal, lim la tere nga bàyyi ko. Soo ko defee rek am jàmm, parce que boobaa yow amoo problème ak Yàlla. Gis nga gouvernement yi sax liñ digle, ku ko def rek am problème ak ñoom, te ay nit kese lañ. Sàkkaan nag bu Yàlla bi, bu Yàlla bee gën a garaaw de. Kuy xeex ak Yàlla kenn mënu la atte, sëriñ mënu ci yow dara. Yàlla bu ne un nga ne deux, sëriñ mënu laa garanté, maa la ko wax. Waaye nag boo defee li Yàlla wax, bàyyi lim tere, su boobaa Yàlla ci boppam moo la garanté. Ki sëriñ bi yaakaar moo la garanté. Xoolal ñaari garanté yi nag, ban moo la gënal yow? Am na ñu naan sëriñ bee ma ñaanal. Sëriñ bi Yàlla lay ñaan. Sëriñ bee ma ñaanal, lu ma neex ma def, amut fen.
Loi bi Yàlla tëral, ni ngeen gisee loi àddina yi ñu am ay daan di daan, Yàlla noonu la amee ay daanam. Te am na ñoo xam ne Yàlla nee na bu ñuy def rek ma daan leen fii. Kon ya Allahu ya Rabbi, jógee nañ ci weeru barke, mooy weeru yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne Yàlla wax na ne jël na yontu bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko signature. Yàlla mooy joxe, waaye yonent bi mooy séddale. Yàlla nee na amul benn jaam lu mu fort fort boo xam ne mën naa ñëw ci magasin yi tijji, jël lu ko neex jox ku ko neex. Yàlla nee na amut, amut. Ku la ko wax daf lay nax, demande rek nga mën a def. Léegi nag Yàlla mu ne def naa man yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy téye caabi magasin bi, mooy séddale. Kon ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke yonent boobu nga xam ne fu ñu waxee ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah moo ci topp. Kon ko Yàlla cëral na ko, mooy numéro 2. Ñi ngi ñaan ci barke yonent boobu, ci néegi Yàlla bi nga xam ne wa anna al masajida lillah, ci bési àjjuma bi nga xam ne heure yi nangu ñaan la. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay wax ne la suñu réew mi, suñu réew a ngi nii Sénégal. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla boo ñu gàccal. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan Yàlla nga def Sénégal mu nekk exemple ci Afrique. Yàlla nga def Sénégal mu nekk exemple ci àdduna bi lépp. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay dénk suñ koom-koom, Yàlla nga ko yëkkati. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay dénk suñ économie, Yàlla na jëm kanam, Yàlla bu mu jëm gannaaw. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay dénk suñ xam-xam, éducation, Yàlla nga may ñu ay xale yoo xam ne ñu am xam-xam la ñuy nekk, waaye xam-xam boo xam ne dafay jëriñ. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay dénk suñ gouvernement, Yàlla nga leen may doole, Yàlla nga leen may kattan, Yàlla nga leen may xel, Yàlla nga leen may capacité boo xam ne danañ mën a jëlee Sénégal mu dem ci kanam. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay dénk suñu président. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay dénk suñu xulafa. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay dénk suñu njaboot. Ya Allahu ya Rabbi, amuñ benn buntu bu ñuy taxaw lu may sa buntu. Ñu ngi taxaw di fëgg sa buntu, di la ñaan ni la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ñaanee. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga ñu dimbale bala ñoo sonn. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga yëkkati dëkk bi, Yàlla nga màggal dëkk bi, Yàlla nga màggal ñun dëkk bi, Yàlla nga wàccee barke ci dëkk bi. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay wax ne la am nañ ay projet ci dëkk bi, Yàlla nga ko matal ci sa loxo. Seen néeg baa ngi nii, bëgg nañ école, bëgg nañ hôpital, bëgg nañ ay këri gan, bëgg nañ, bëgg nañ, ñaanuñ ko kenn ku dul Yàlla. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan wa qarri aynan, Yàlla nga mottali projet yi ci suñ loxo. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga jeexal pauvreté ci dëkk bi. Ya Allahu ya Rabbi, saqaan raqaan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ñaanoon ci Madina Munawwar, ñu ngi la koy ñaan ci dëkk bi, Yàlla nga barkeel dëkk bi. Ya Allahu ya Rabbi, wax nañ ne àjjuma heure yi nangu ñaan la, surtout fi nga xam ne imaam bi day toogee, diggante boobu loo ci ñaan Yàlla nangu ko. Na ngeen ñaan Yàlla te ngeen óolu ne Yàlla dana nangu ñaan yooyu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة، وحضنا على طلب درجة رفيعة والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من جن وإنس، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن التقويم ثم رددناه أسفل السافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Imaam nee na ñu jàng Fatiha benn yoon.
Imaam, léegi jàng Fatiha benn yoon.
Ñetti qulwa.
Ñetti qulwa.
Ñetti salaatul fatiha.
Ñetti salaatul fatiha.
Ñu ñaanal ñi génn àdduna ci dëkk bi, Yàlla xare leen aljanna.
Ñu ñaanal ñu génn àdduna, Yàlla xare leen arjana.
Ci dëkk bi.
Ci dëkk bi. Bismillah. Mu ne ñu jàng Fatiha benn yoon, ñetti qulwa, ñetti salaatul fatiha. Ñu ñaanal ñu tawat ci dëkk bi, Yàlla saafaral leen, ak képp ku tawat ci Sénégal. Bismillah. Mu ne ñu jàng Fatiha benn yoon, ñetti qulwa, ñetti salaatul fatiha. Ñu ñaanal commencement njàng mi, élèves yi commencé jàng, Yàlla may leen ndam ci seen njàng. Ñu jàng Fatiha benn yoon, ñetti qulwa, ñetti salaatul fatiha. Ñu ñaanal monsieur le maire, DG Tamsir. Mu ne ñu xam ne moo ñu jàppale ci jumaa ji. Ñu ñaanal imam ak ku koy jàppale. Ñu ñaanal chef de village. Ñu ñaanal ñuy dimbalante ñépp ci dëkk bi. Yàlla yokk seen xéewal. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi def ci dëkk bi lu baax, Yàlla yokku la nga gën kaa def. Bismillah. Mu ne ñu jàng Fatiha benn yoon, ñetti qulwa, salaatul fatiha. Yàlla may ñuy jàmm boo xam ne jàmm la. Amin. Amin. Amin.
والصلاة والسلام على عين رحمة ربانية وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. وأسألك يا الله أن تجيب دعانا وترنا الإجابة عيانا في أنفسنا وفي أهلنا وذرياتنا وأصحابنا وخدامنا وأحبابنا وأنصارنا من حضر من الجميع أو غاب، وزدنا واعطنا وارفعنا ودافع عنا واحفظنا وسدد أمورنا وأرح أبداننا وقلوبنا، واجعل خير أيامنا يوم لقائك، واسترنا بسترك الجميل، واسترنا بسترك الجميل، واسترنا بسترك الجميل، وعاملنا بلطفك الجزيل وفضلك الجميل، ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره، حق قدره، حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة، وسلام في بلدنا السنغال، وسلام في قرية جوجوف، وسلام في قرية جوجوف وحولها، وسلام في هذا المكان، وسلام في هذا المكان، وسلام يا سلام، وسلام يا سلام، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.
يعلوه نهج الإله ودينه وليس سواه، إنما القول قوله. بنى قبة الإسلام بالوحي داعيا إليه جميع الناس، قد عم ظله. خديمك هذا في باريس معوقا، سواه لدى وادي النقا تم وصله. يعلل نفسا بالوصال فعله بوقت من الأوقات تنفك رجله. فهل تسمح الأيام بالسير للنقا فيقضي لنا كل الفوائت ياله؟ فقد طال عزلي